Salaam sama gars yi, dal jàmm sur ma chaîne YouTube Def Comedy TV. Mais gars yi, tey dañuy wax ci benn vidéo, mais balaa mu ñoo àgg foofu, ma ñaan leen ngeen abonné, aimé, partager quoi. Ñu dafa gën a Dieyna Baldé tey si la ñuy wax quoi ci vidéo bi. Mais gars yi, balaa ñoo commencé ci vidéo bi quoi, léegi dama leen di ñaan ngeen abonné, aimé, partager quoi. Aja gars yi, let's go. Ak nettali léegi ñu ni kii nii Brify dañu sàcc ñaari iPhone 11 am, ñaari iPhone 11 Pro quoi. Léegi kii nii tamit bi mu yeewoo, léegi Brify bi mu yeewoo laaj ko Dieyna Baldé, Dieyna Baldé la wax ko tamit moom dañu sàcc iPhone 11 am. Léegi te gaale bi ñoom ñaar dañu fer ci ñoom sekk nañu yow foofu, lu ne xaj na fa daal, maanaam lu ne xaj na fa quoi, mooy loolu noonu. Léegi si noonu gars yi ngeen gis kii nii Brify moom porté na plainte quoi, yéen mu gën a xam. Léegi bi ñu porté plainte, léegi Dieyna Baldé moom dafa waxoon dañoo sàcc téléphone am moom tamit. Léegi te téléphone Dieyna Baldé ñoom suñu wootee dañ ciy jot quoi, moom moo ngi déggee téléphone am. Léegi si noonu nag, léegi ma dégg quoi lii nii Dieyna Baldé defoon na ko daaw si heure bii nii. Léegi bi mu ko defoon nag, ñëpp jàppale ko si woon quoi, ndax moom xale la woon quoi beneen. Mais ren moom te Brify léegi après noonu, léegi gars yi di ko woo, di ko chantage, di ko laaj xaalis. Léegi après noonu ci kaw noonu la def plainte bi quoi, yéen a gën a gars yi dañ ko doon woo sa xaalis, di ko laaj xaalis, di ko chantage pour vidéo yooyu noonu nekkul si iPhone 11 yi quoi. Vidéo yooyu noonu, le motif yooyu noonu, yéen ma gën a noo benn ins nii. Mais gars yi, li moo nekkoon vidéo bi tey, ma leen di ñaan ngeen abonné, aimé, partager quoi, di partager vidéo bi, di ko jàllale, xam nga yéen si mën a jàpp quoi. Xam nga vidéo bi génn ak commentaire tamit bu leen ko fàtte benn.